Kan mooy Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam? Kenn la ci njabootu Maam Mor Anta Sali, Xaadi Momar Anta Sali. Xam ngeen ni mooy wéejuru Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Xaadi Momar Anta Sali, xam ngeen ni mooy wéejuru Maam Mor Jaara borom Saam mi magi mag di magi Serigne Touba. Maam Mor Anta Sali mooy wéejuru Serigne Cheikh Coro Mbàkke ak Serigne Balla Coro Mbàkke, ñu bokk ñaari wéejur. Maam Mor Anta Sali Mbàkke mooy wéejuru Maam Cerno borom Daarul Muxti mi nga xam ni moom la Sëñ Touba wóolu woon ba dénk ko. Waaye mooy wéejuru Sëñ Ahmadou Dam Faati Mbàkke, di wéejuru Soxna Aminata Mbàkke, di wéejuru Soxna Fat Bintu Mbàkke. Maam Mor Anta Sali mooy wéejuru Sëriñ Masamba Mbàkke mii caat mi, waaye mooy wéejuru tamit Sëñ Seex Afsa Mbàkke, waaye mooy wéejuru Sëñ Mbàkke Anta mi ci Njaañ, di wéejuru Sëñ Habibullahi Mbàkke mi ci Xuru Mbàkke, di wéejuru kan? Maam Seex Anta borom Daaru Salaam mi ñu war a waxtaan tey, ak rakkam ja Sëriñ Afiya Elimaani Mbàkke Mbàkke yépp, di wéejuru Soxna Faati Anta. Tey nag jàmbaar ju mag jooji di Maam Seex Anta kon la ñu war a waxtaane, waaye wéejuram kon mooy Xaadi Momar Anta Sali Mbàkke mi wéejuru Sëñ Tuuba. Kan mooy wéejuram bu jigéen? Soxna Aysatu Gaawaan mi ñépp xam, waaye nag Soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke moomu, Soxna Maam Anta Njaay lañ ko gën a miine. Li ko waral mooy bi mu feeñee, am na benn mbokkum lawbe mu daan ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali di faral di fa indi xéewal yooyu. Wax nañu ni dañu ko daal sa gan ji nga am, daana ñëw kër wéejuram bokk, ni ko sa gan ji nga am dama koo séddoo, muy Sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang mi ko jur. Mu ni ko damaa séddoo sa gan gi, nañ ma ko woowe. Moo waral ñu naan ko Soxna Anta Njaay mooma, waaye turam dëgg mooy Soxna Aysatu Gaawaan. Kon nag noonu la tudd, Soxna Assu Mbàkke la tudd. Moom la ñu war a waxtaane tey, doomam ju baax ja di Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta mu ngi feeñ ci dëkk bu tedd boobu di Saalum. Te xam ngeen ni Saalum, Sëriñ Bàmba waxoon na ci waxam ni man de su fekkoon damay tànnaatal sama bopp fu may feeñe, Saalum lay tànnal sama bopp. Su fekkoon damay tànnaatal sama bopp fu may jànge ji, Gànnaar lay jànge ji. Saalum suuf su barkel la, fa la Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam feeñ ci atu 1867. Am nañu ko wax, am ñu ni 1868. Ñaar yépp nag mën naa wér, ndax 15 at la ko Sëriñ Tuubaa mage ci zahir. Te Sëriñ Tuubaa am nañu saxal ni mu ngi feeñ ci ama saraa, muy atu 1852. Su fekkee looloo sax te mu mage ko 15 at, kon da nga naan Maam Cheikh Anta mu ngi feeñ 1867. Waaye ñi saxal ni 1853 ci la Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul feeñ, su fekkee loolu moo sax, kon da nga naan Maam Cheikh Anta ngi feeñ 1868, ndax 53 ba 68, 15 ans différence bi, te Sëñ Tuubaa 15 at la ko mage. Tegtal bi mooy Sëñ Musaa Ka, werekaanu yoon wi ñépp xam, nga xam ni lu mu wax wér na. Sëñ Tuubaa ni woon sama ginnaaw dina yor sama làmmeñ ci sama ndigal di wax ak jaam ñi. Mu bind ci fànn yépp, bind ci histoire, leeral lu bari ci yoonu murit. Moo bind ca téere ba mu bindal Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Nee na loolaa di fanweeri atam moom Bamba, loolaa di fanweeri atam moom Bamba. Cheikh Anta am 15 la zan ba. Loolu leer na nañ. Kon bu fekkee Maam Cheikh Anta 15 at la am, Sëriñ Bamba mi magam am fanweer, mage na kon 15 at. Kon ñi saxal 1867 am nañu dalil, ñi saxal 1868 am nañu dalil. Bi mu feeñ kon ci ñaari wéejur yu tedd yooyee, bi mu tollee ci war a jàng, wéejuram Maam Mor Anta Sali boole kook Maam Cerno magam, jëloon leen jox leen ku ñu wax Sëriñ Ñang. Kooku mu ngi nekk ci wetu Barñi gii, daa fi jàngale alquran. Xam ngeen ni Barñi suufu su lébu la, te olof bu fekkee dangaa nekk ci suufam, ci suufu lébu te nekkoo lébu, dañ lay woowee séññi séññi. Moo waral ñu naan ab séññ. Sëñ Musaa Ka ni ab séññi séññi bu rëy la bu man alquraanu, moom la ko baayam joxoon. Kon muy Sëriñ Ñang kookee moo njëkk a jàngal Maam Seex Anta borom Daaru Salaam. Waaye teel a bëgg gi Sëriñ Tuubaa moo tax laata muy wàcce delsi na ci rak magam ju tedd ja Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi téye ko di ko jàngal ba jox ko nag seen mag ja ñoom ñépp, muy Maam Mor Jaara borom Saam, borom Mbàkke Xewar. Kookee moo jàngal Maam Mor Anta Sali ba mu mokkal alquran, téyel ko alquranam ba mu rafet wér. Ndax ku mës a mag mokkal alquran ci jamono jooju, Maam Mor Jaara lay déglul. Boo demee ca téere ba ñuy wax Irwaa u Nadim min azbi hubbil xadim bu Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, nettali na ko ca biir. Nee na ba ci Seexul Xadim mi nu yaakaar, bi muy wérlu alxuraanam di tari, Maam Mor Jaaraa ko déglul alxuraanam. Kon ku mës a raw rek ñu ne sa alxuraan rafet na, daa fekk Maam Mor Jaara déglu la. Maam Seex Anta nag Maam Mor Jaaraa ko jàngal ba mu mokkal alxuraan, mu déglu ko ba mu rafet, mu jàngal ko sew-sew yeeg xóot-xóot yi ne ci alxuraan. Ginnaaw bi mu jàngale ko boppam fiq.
Ndax jàngal na ko ba risaala. Boo demee ca téere ba sëñ Musaa Ka bind naan jox ko baayam mo baayam Maam Moor bàyyi taala, mu jàngal ko Laxdari yu ak risaala. Kon fa la jànge ba risaala. Jàng na lawal ba saani, ndax doomi soxna yi ni ñu ko daan defee, lépp luy xeeti xam-xam Maam Seex Anta jàng na ko ba nekkoon géej, nekkoon aalim, bind sax def na ko ci yu bare bare bari ay lettre yu mu bindanteeg sëñ Tuubaa. Mu nekkoon borom xam-xam bu mag, ndax wax naa leen ni Sëriñ Tuubaa ku ko mës a wër rek géej nga, daawul jaxasoo ku dul géej, géej rek ñoo waroon sëñ Tuubaa. Ñi ko toppoon ñoo raw ci seen jamono ci xeeti xam-xam yépp, ñi ko toppoon ñoo man ci seen jamono ci xeeti wilaaya yépp. Kon Maam Seex Anta mi rakkam, kenn du fees mu des, dafa duy ba fees dell ci sëñ Tuubaa, duy ba fees ci fànni xam-xam yépp. Sëriñ Tuubaa defal ko nag dërëm ak ngërëm, ndax xam ngeen ni bi mu jàngam jeexee rek sëñ Tuubaa la mës a taxool, moom la mës a bëgg, moo njëkk a jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ci ëhlu Mbàkke. Loolu tam sëñ Musaa Ka wax na ko, nee na ko yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa, niróo la kenn. Kon dafa jébbal sëñ Tuubaa mbiram ci seen askan ñi sant Mbàkke, moo ko ci njëkk a def. Ndax wax nañu ni wéejuram moo déggoon bi Maam Mor Anta Sali tollee ci wàccaayu ñibbi barzaq, mel ni dafa woolu ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasuul di ko dénk njaboot gi, te booba sëñ Tuubaa ëpp ci ay at, waaye mu koy dénk njaboot gi di ko wax ni fa ma jëm daal tiis na te maa ngi dem Ahmadu, te nag xam naa ni yow la Yàlla dénk mbiri mbindeef yépp, ma bëgg nag nga jàppale ma ci ñaan sama ruu ak sama yàpp yaram gaaw ci tàqali ko, tayit bu ma fi jógee fa ma jëm na leer naññ, bu ma fa gis lu may ragal. Bi mu ko waxee sëñ Tuubaa, sëñ bi ni ko su ma la wanee ginnaaw bu sa ruu di rot dina mel ni mbott mu jóge ci benn sayaan tëb dugg ci beneen sayaan, ni muy gaawe noonu la sa ruu di rote, te foo fi jógee dem aljana ja Yàlla gën a neexle, muy aljana firdawsi. Bi mu déggee nag lii soxna Anta Njaay Mbàkke, bi mu déggee wax jii Maam Mor Anta Sali di ko wax Sëriñ Tuubaa, ci la génn ni Maam Cheikh Anta kii ngeen bu ko kenn jàppee doomi baay, kii du moroomu kenn, li ma dégg seen baay di ko dénk bu la ci kenn njëkk. Maam Cheikh Anta kon njëkk a jaayante ak Sëriñ Tuubaa ci ñi sant Mbàkke, topp Sëriñ Tuubaa ni ko dan nag bëgg ko lool. Am na bis Sëriñ Tuubaa génn génn suba, lay bi nekkoon ci ñax mi, ku tedd kaa ngi dox ci kaw ñax mi, lay baa ngi jug di faam bëti sëriñ bi, waaye Maam Cheikh Anta yére yu rafet yi mu sol xàmmiitu ko, comme gis na ñax mi tooy tooyu lay bi laal sëñ Tuubaa, dafa bërëngu ci kanamam di jaar ci ñax mi, li war a tooy laal sëñ Tuubaa di laal ay yéreem. Sëñ Tuubaa topp ko naan ko neex ma yaa Cheikhu Anta, faye naa la ko ay moquette ak ay tapis di nga ko am. Mujj na ko am ci Daaru Salaam, lu ne am na ko, lu ne moo ko njëkk am ci jamono. Sëñ Musaa Ka wax na. Am na bisit lu ne defal na ko sëñ Tuubaa, ñu dégg ñu naan ko kii sa doomi baay la, wax jooju metti ko, dafa jëli ji li ñuy wax paaka teg ko ci taal ba mu xonq coy, mu daal di ñaas boppam. Lu mu ci jublu, ñëw ba ci sëñ Tuubaa mu raam ni ko damaa bëgg ñépp xam ne doo sama doomi baay, damaa bëgg ñu xam ne yow rekk yaay noobul, man mii man maay malal, yow yaay yoro. Pël yi xam nañu malal ak yoro, ni ko malal ci pël mooy jaam bi, yoro toujours mooy sang bi, yow mii kon yow yaay sang bi, man maay sa jaam, bokkunu benn baay, bokkunu benn maam, yow niroo benn benn jaam bu Yàlla sax, yaay sang mbindeef yépp. Amay bañ ñu juum jàpp ni danoo bokk dara, bokkunu lenn lu dul rek li ñu war a bokk muy pas-pas li ñu bëgg, waaye na nga xam ni sab jaam laa, su la neexee nga sëf ma, su la neexee nga laas ma, Mbàkke yow rek laa yaakaar. Nii la bëggee woon sëñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka nettali na ci téere booba, nee na Sëriñ Tuubaa mas naa am 70 gani naar yu ko dikkal. Booba réew mi dafa metti lool, kenn amut dara, kenn amut dërëm boo jox naar. Sëñ Bàmba xëy am 70 gani naar yu jóge gànnaar te bëgg koo natt ci barkeem, dikkal Sëriñ Tuubaa. Réew mi metti lool, dërëm amu fi. Maam Cheikh Anta xool situation bi, dugg ci néegu waajuram woowee, fekk dencoon na fa benn fital. Fital ba mu fa denc dañ koo sóobe lëf ci xànjar ak ci wurus. Mu génne ko ànd ak taalibeem bu ñuy wax sëñ Coon Ka, dem ci dëkk bu ñuy wax Kayel, jaay ko jënd ci jabiir. Jabiir mooy firi jaam bu jigéen. Jënd ci nagu yëkk wu mag a mag, indil ko sëñ Bamba, jël nag wi moo ko toppatoo ba mu àgg, mu jox Seexul Xatiim ni ko teral ci say gan. Keroog sëñ Bamba dafa jël der bi lal ko, jël maam Seex Anta ni ko taxawal ci kaw, mu taxaw. Mu ni ko nii nga féetee kaw der bi ba jël sa tànk teg ko ci kaw, di nga ko féetee képp koo bokkal jamono. Naa ko yow Seex Anta di nga nekk, di nga faw ko kullu kullu jiili, koo xam yéen a bokk jamono di nga ko féete kaw ci teraanga ji nga ma defal tey. Sëriñ Musaa Ka nee na 313 leetar gis naa ci yoo xam ni yépp suwaal la ak jawaab. Buy dem ci sëñ Tuubaa, maam Seex Anta ko bind, am na lu mu ko ciy laaj.
Buy ñëw sëñ Tuubaa jawaab ba buy tontu da ko ciy defal ngërëm. L'encre bu xonq lañ ko tiitree ba muy 313 lettres yépp sëñ Bamba ni ko jërëjëf Seex Anta, gërëm naa la. Maam Seex Anta borom Daaru Salaam, bi mu amee 6 at 7 la Maam Mor Anta Sali jàpp ci loxoom, fekk Maam Mor Jaara toog ak Sëriñ Tuubaa, mu ni Seexul Xaddiim, sa rakk ji laa bëgg nga defal ma ci moom alxuraan. Sëñ Tuubaa gestu ne ko dinaa def ci moom lu gën ci moom alxuraan. Dégg nga wax bi, sa rakk ji laa bëgg nga def ci moom alxuraan. Sëñ Bàmba ne ko dinaa def lu gën ci moom, lu gën ci moom alxuraan. Wax jooja keroog ña ko teewe ñépp a yéemu ci wax ju mel noonu. Jamonoy dox ba Maam Mor Jaara mii seen mag déggoon wax jooju, am yitte ci 30 dërëm. Booba jamono fanweer mu ngi mel ni 30 milliards, kenn mënu ko am fanweer. Mu koy wër, nee na toog na ci lu yàgg mënu ko woon a am. Nee na mu sol dàllam bis dem di ziyaare ji maam Cheikh Anta rakkam jooju, fekk ko gaawaan. Nee na bi muy dugg ci biir gaawaan, gis na lu mat 313 ndonga, ñépp a ngi liggéeyal maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Te ñi koy liggéeyal di bay ñoom ñëpp, moom Maam Mor Jaara moo leen jàngal, jàngaloo leen ci même temps bi muy jàngal maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Ñëpp di ay ofaas di ñu mokkal alxuraan. Mu fekk leen ñuy liggéeyal maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta tëdd ci benn njoowaan. Bi Maam Mor Jaara nii bërët agsi, maam Cheikh Anta dañu cëpp wàcc ci njoowaan bi, daal di raam ba agsi ci magam ju tedd jooji, ziyaare ko, daal di bóof ci wetam, jox ko piliyaan bi Maam Mor Jaara toog. Nis tuut Maam Mor Jaara ni ko Seex Anta, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax ja sëñ Tuubaa waxoon ci yow tey lay door a leer naññ ci sama kanam. Maam Seex Anta ni ko lu mu waxoon? Mu ni ko booba 6 at nga am, sunu baay bu tedd ba jàpp ci sa loxo ñëw ba ci sëñ Bàmba ni ko sa rakk ji laa bëgg nga def ci moom alquran. Li sëñ Tuubaa tontu woon mooy dafa wax ni dinaa def ci moom lu gën ci moom alquran. Booba mënuma koo dégg, waaye tey dégg naa ko. Maam Seex Anta ni ko noo ko déggee? Mu ni ko bi may dugg sa tool bii, gis naa fi 313 ndonga, ñoom ñépp rawoo leen ci téere yi, gënoo leen a mokkal alxuraan, yéen a jàngandoo, waaye ñoom ñépp a ngi la liggéeyal nga nekk ci ker gi. Kon dañ laa defal lu gën ci yow alxuraan, moo tax borom alxuraan yépp nekk ni di la liggéeyal. Mu daal di bég lool ca wax ja, daal ni magam ju tedd jooju Maam Mor Jaara Saam borom saam, xawma lu la fi indi woon, waaye dinaa ko faj. Teg ma koo wax Mbàkke, ma sàkk sa ngërëm, ndax wax ji ma seeral ni sëñ Tuubaa ma ko defal, bég naa ci bég goo xam ni xawma lu nekkoon sa itte, waaye dinaa ko faj tey. Maam Mor Jaara ni ko 30 dërëm. Mu ne ko dinaa la jox 30 dërëm ba muy fanweeri yoon, sante ko sëñ Tuubaa mi nga xam moo ma dimbali. Kon maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, sëñ Tuubaa ko dimbali. Waykatu naar ba dafa wax ni inni la am dahu lil muxtaari Cheikhi Anta matxan yu bashiruna ajib li Cheikhi Anta. Dani man maa ngi woy inni la am dahu lil muxtaari, ki nu tànn. Maam Cheikh Anta lépp nañ koo tànn. Inni la am dahu lil muxtaari Cheikhi Anta, nan laa ko woowee? Mu ni matxan, woy woo xam ni yu bassiru naa dañuy bégal, ajib li Cheikh Anta, yéemal maam Cheikh Anta. Bala nga àgg ci sëñ Tuubaa, na nga yéem maam Cheikh Anta li ko sëriñ Bamba defal. Da koo duy ba mu fees dell, defal ko dërëm ak ngërëm. Maam Cheikh Anta mooy jëmm ji nga xam ni 1928 la ziyaara ji yanant bi alayhi salaatu wasalaam, aj Màkka. Bi muy dem mu ngi ànd ak Cheikh Mouhamadou Fadal Sëriñ Fall. Bi muy dem mu ngi ànd ak Sëriñ Mandiaye Diop. Bi muy dem mu ngi ànd ak sëñ Mayoro Fall. Bi muy dem mu ngi ànd ak sëñ Ibrahima Dia. Bi muy dem mu ngi ànd ak sëñ Tàkko Mbàkke doomam. Bi ñuy dem ñu ngi ànd ak sëñ Moulay Bousso, Alaaji Mbàkke Bousso ca la dem. Jataay boobee nu ànd dem 1928 7 mars bi ñuy dem, xam ngeen ni Sëriñ Mandiaye boroom doole la woon. Dañuy diir bi ñuy dem bay dellu si, lu fa kàttan di def dogu naa ko, maa koy gàddul mbooloo mépp, bu leen jug, maa koy yem. Bi mu waxee loolu, maam Seex Sëriñ Mbàkke Buso moo ni diir bi ñuy aji ba ñëw, lu fi xam-xam bu ci kenn jaaxle, loolu naari laaj dinaa ko tontu, ndax sëñ Bàmba duy na ma ba ma fees, te fii ba penku duñ ba fi laaj ci téere lu ma xamut. Kon nañ denc téere, lu ñuy laaj ma tontu ko. Sëriñ Fàllu moo ni man de gàddu naa dem ba delsi, bu fi kenn yóbbuwaale aspirine, bopp du fi metti, kenn du fi faatu, ñëpp a delsiwaat Sénégal, gàddu naa ruuy. Waaye maam Cheikh Anta moo ni fii ba ñu dem Màkka ba delsiwaat, lu fi waay di soxla, sëñ Bàmba ma jox dërëm ak ngërëm, teral ma, lu waay soxla dinaa làmb jënd ko, bu kenn génn sa xaalis. Fii dem ba ñëw, lu fi waay soxla na la laal, maa koy fay. Koo koy borom dërëm ak ngërëm. Waaye li gën a yéeme, 1928 seen aj googu, bi nu àggee Màkka, dañu fekkoon ñuy defaraat rawdu yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Pavillon bi tiimoon yanant bi dañ koo dindi, di ko wutaatal beneen toiture di ko defar. Maam Cheikh Anta ak si fekke ko, daal ni lu jóge ci rasulullahi tiimoon ko warta tiimaat kenn ku dul xaadim rasulullahi. Kon nañ ma wax ñaata lañ koy jaayee, ma jënd lépp yóbbu ko Touba jox ko Sëriñ Touba. Moo jël ci kopparam Tant ci xaalis bu bari ci réal jënd ko, andi ko, moom moo tiim sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Musaa Ka ni ko yaa fa pavillon ba fa rasulullahi yot sëriñ Tuubaa damul wallaahi. Kon moo jël pavillon bi tiimoon yanant bi, tiimale ko Cheikh Ahmadou Bamba. Kooku liggéeyu sëñ maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam la. Maam Cheikh Anta bi mu demee fekk sëriñ Tuubaa ci tukkim bi ci Congo, bi mu ñëwee keroog Gabon fekk sëriñ Tuubaa ci néeg bi mu nekk, bi ko maam Cheikh Anta fekkee ci néeg boobee topp ji ko, wax nañu bi mu ñëwee sëñ Tuubaa daf ni ñokket, ni ko Cheikh Anta, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko xanaa xamoo sëg ñëw rasulullahi moo ma ko wax sallallahu alayhi wa sallam, lal bii nga toog rasulullahi ci toogoon, yenant bi moo ma wax ñaari wax ci sama digganteeg moom, wax ma ñaari wax ci sama digganteeg yow, moo ma xamal ni sa rakk ji ñuy wax Seex Anta ngi ñëw. Nee na moom Moustapha alayhi salaatu wasalaam, man sëñ Bamba naa la téyel sa baatin yow Seex Anta. Moo tax baatinu maam Seex Anta sëñ Tuubaa ko yor, daana ko wax xoolal koy bëril ndax yeel yoo song ma daaneel borom, man sëñ Tuubaa. Mu ni kon yenant bi nee na naa la téyel sa baatin, te yow Seex Anta nga téyel ma sama zahir. Da ngay xool zahiru sëñ Tuubaa ni mu toll. Mu ni ko yenant bi nee na nga téyel ma ko yow Seex Anta. Daal ni ko yow Seex Anta, sëñ Tuubaa moo koy wax, yenant bi dénk na ma ñaar ci boppam, nee na man Xaadimu Rasuul naa téyel ko, naa ko téyel zahiram. Kon zahiru yenant bi sëñ Bamba ko téye, lépp lu ñu toppee yenant bi sëñ Tuubaa ko wan. Daal di koy wax nag ni ko sama baatin man sëñ Tuubaa yenant bi ma ko téyel. Lii la waxanteeg maam Seex Anta. At moomee téere yi mu taalifoon yépp daf ko jox maam Seex Anta borom Daaru Salaam, ni ko yóbbu ko, soo demee nga móolaat ko taalibe jariñu ci. Maam Seex Anta kon war nañ koo fay kuy murit, ndax moo jëliwaat téere yooyee, jël ci wërsëgam fay ko, ñu defar ko reluire, daal di koy wutal ay mbar, génne ko ba ñëpp mën a jariñoo xasaayiti sëñ Tuubaa yi mu taalifoon. Waaye maam Seex Anta borom Daaru Salaam ci jataay boobu la sëñ Tuubaa jël lal boobu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam toogoon, ni ko jox naa la ko barkeelu, mu ëndaale ko. Bi wee juróom soxna Anta Njaay Mbàkke wàccee liggéey, ci lañ ko teg yóbbu ko déqale rob ko. Lal bi jëlloo war ko Daaru Salaam nag, lal baa nga Daaru Salaam di nekk lalu barkeelu, maam Seex Anta ko yor. Lu nekk ci àdduna maam Seex Anta ko njëkk a am ci luy teraanga, boroom dërëm ak boroom ngërëm. Gëm sëñ Tuubaa, wóolu ko lool. Demoon na ba sëñ bi ni ko xasida ak Nuuru Daarayni ak Jaalibatul Maraaxib, donte sax boo amul jotu man koo jàngit, na nga fay nit mu la koy jàngal. Sëñ Tuubaa noonu na ko dañu am différence ma ak yow, ndax man ci ay nattu ci laay yéegi ci yàlla, waaye yow ci ay bànneex ak i àjjana ju sax ci ngay yéege ci yàlla. Am na ñett ci mag ñi ñu mës a ànd ak maam Seex Anta, ku ne dugg si néeg ci ndigalu sëñ Tuubaa, ku ne la nga yaakaar ci jaamu yàlla nga fanaanoo ko. Sëñ bi boole la kenn ko lay sant. Kenn ka ca ñoom daa fanaanee jàng alquran ba ëllëg, ka ca topp daa fanaanee wird, ka ca topp dafa fanaanee julli. Maam Seex Anta jël jàll ca lalam moom tëdd bu jayaxoo ni jërëjëfe sëñ Bamba. Ba suba jotee sëñ bi woolu leen ñu dikk, sëriñ bi laaj fere ya ku ci nekk noo fanaane. Ñu ni ko kële julli la fanaane, kële jàng alquran la fanaane, kële fanaanee wird, waaye borom gaawaan de daa fanaanoo saa bu jayaxoo naan kaasu war gaam ni jërëjëf sëñ Tuubaa. Maam sëñ Tuubaa ni Seex Anta raw na ba faaw, ndax sant ma dara melut ni moom, ndax lépp maa ko def. Li ciy firnde, sama tukki bi ma defee ba ñëw Daaru Salaam laay wàcc. Ba mu demee ba ñëw Daaru Salaam lañ ganalee Sëriñ Tuubaa. Maam Seex Anta mooy jëmm ji nga xam mësta nangu ku jaare ci moom yëpp yoonu murit. Dafa war bis ci otoom, chauffeur am di dawal, ñu romb commandant bi, commandant bi doublé oto maam Seex Anta. Maam Seex Anta ni chauffeur bi dàqal oto bi, waay lu tax fii fasam bi jiitu sa fas? Mu ni ko ndax kii mooy commandant tubaab bi, daf laa gën marque oto, otoom day Ford te sa oto du Ford, moo tax mu raw la. Maam Seex Anta ni ko kon tey bu fekkoon commandant bii gouverneur Ndar woolu na ko kilifaam, man sama kilifa Xaadim Rasul woolu ma, kon day mel ni moo may njëkk a àgg ci kilifaam ngir li ma gën le oto. Dégg nga fi mu xoole? Mu ne ko waaw waaw Mbàkke. Mu ne ko bu ñu wàccee mu wuti oto, ndax sëñ Bàmba ku mu yónni yaa war a raw ku mu yónniwul, te kii bu ñu ko yónni woon yónni ma mu raw ma, ndax marque oto bu gën sama marque oto. Bi mu wàccee daa wàcc dem ci oto Ford, jënd ci 12 oto yu bokkul, ñëw ni oto yomb na, douzaine bee jafe, dama koy sant sëñ Bamba. Koo koy maam si Anta borom Daaru Salaam. Ak wilaayaam moo gën a rëy la wilaaya ku dul moom. Sama baaye ma nettali te fekke na digganteem ak Blaise Diagne bi nga xamee ni am nañ opposition boo xam ne c'est une opposition politique. Yàlla dogal moom mu jàppanu Galandu jàppale ko, looloo waral Blaise Diagne attaqué ko tribunal.
Biñ leen attee, juge bi dafa wax ni Maam Cheikh Anta, le marabout sénégalais, sera enfermé en prison pour une durée de 10 ans. Biñ ko waxee, Maam Cheikh Anta dafa muuñ ni lu attekat bi wax waaye ñu ne ko nee na 10 at lañ lay tëj, Ségou lañ lay tëj ca Mali ngir li nga opposé wu ak Blaise Diagne. Mu reetaan ni attekat bi: tubaab yi mbaa dañuy bëgg a am baatin, mbaa du Blaise Diagne day bëgg a am baatin waay. Daal di ree ni man 10 atama dese ci àdduna, mu ni 10 at la may tëj. Loolu 1930 lañ leen atte. Mu ni 10 atama dese ci àdduna, mu ni 10 at la may tëj. Du ko fekkee de. 4 ans lañ ci teg, Blaise Diagne daal di faatu, génn àdduna en 1934. Ñu indi ko fii Soumbédioune. Maam Cheikh Anta wilaaya gee gën a rëy, waaye Maam Cheikh Anta mooy ki dundal turux yépp tarixa. 1922 bi Seydi Alaaji Malick Si radiyallahu anhu wàccee liggéey, wàcc liggéeyam nekk metti du rëy, nekk ñàkk bu rëy ci Sénégal. Sëriñ Bamba dafa tànn 10 nit. Sëñ Yaasin, sëñ ma Yaasin Ummi Jeng ca la bokkoon, Sëriñ Malick Basin Si ca la bokkoon. 10 nit ñi sëñ Tuubaa tànn, lim leen yónni mooy ñu dem ci Alaaji Abdoulaye Ñas mi jur maam Khalifa Ñas ak Baye Ñas nekke Kaolack, wàcc liggéey ci benn semaine bi Alaaji Malick wàcc liggéey. Sëñ Bamba yónni na 10 nit ni na ngeen dem jaale jël ma kële ca Kaolack, jaale jël ma kële ca Tiwaawan. Yéen ñi may jaale jël sama ñaari mbokki diine yooyu, seen dem àjjana garanti naa ko man Cheikhul Khadim. Dugal naa ko ci biir al asratul mubassara bil janna, mu mel ni 10 yi demoon aljana te yanant bi garanti leen. Waaye biñ ci jógee, sëriñ bi dafa yebal maam Cheikh Anta ni ko na nga dem Tiwaawan. Maam Cheikh Anta dem, dem boo xam ne kenn mësu koo gis. Keroog am na muqaddam bu jébbalu daanu, tudd sëñ Moodu Xulle. Loolu boo demee ca téere sëñ Musaa Ka mu ngi koy nettali. Keroog la am benn muqaddam bu yuuxu sara xolle far daanu jébbalu, tudd Moodu Xulle. Ndax maam Cheikh Anta bi muy dem, 100 saako ceeb la yóbbu Tiwaawan 1922, 20 nag la yóbbu 1922. Loolu ëpp na ci dëj ci 1922 ak 4000. Sëñ Moussa Ka mi mën a woy te bàyyiwul dara, woy na lool. Dañuy yëgal ni at ma alaaji mu siiw ma Maalik faatoo Tiwaawan, kookaa di saalik. Seex Bamba daal nay woo Siidi Anta, mu dem ko jaale, romb kër Buukunta. 20 nag la dàq yut leen, 100 saako ceeb la boole jox leen, boole ca xaalis boobu mënee su koo lim. Siidi Anta Njaay yaay boroom ndam. Mawdoo di Bamba, Bamba di Mawdo, ku leen di féewale xamoo looy wirda ngir mëti Mbàkke maam maaram mooy ndayi Usmaan bàyyi Mawdo maa ko xam. Mawdo nga yor sariatul mu tëhëra, Bamba nga yor xaqiqatul mu nawara. Mawdo nga yor wirdu wa booleeg charte ya, Bamba nga yor dëddu ko booleeg mayam ya. Man njàmme mii woy maay ki leen fi nekkal te def sëtub maam maaram buy dekkal. Maam maaram sunu maam ju baax ja wàccu na, sëtam ya yàlla nañu dugal àjjana. Amina, amina, amina. Nee leen amina yéen gaa yi Bamba ak Maodo ngir Lamina. Loolu 1922 la xew, maam Cheikh Anta ko def. Kon lu nekk moo ko njëkk am ci teraanga, lu nekk moo ko njëkk a defal sëriñ bi ci teraangaam. Mooy boroom dërëm, nekkoon boroom gërëm, liggéeyal sëriñ Tuubaa lool ci wërsëgam, liggéeyal jullit yépp. Mësta nangu injustice, mësta nangu ko tooñ, mësta nangu ko wàcc aw yoon. Lu mës am jox ko sëriñ Tuubaa, gëm ko lool, yemalewu kook dara, kennal ko lool, jël léppam jébbal sëriñ Tuubaa, jëluk njabootam jébbal sëriñ Tuubaa. Ndax xam ngeen ni sëriñ bi sax dakaa bëggoon bëgg gog daana àgg ci jël soxna jox ko maam Cheikh Anta, ndax bëggum ko bëggoon. Soxna si ñuy wax soxna Mareem Njaay, xam ngeen ni moo jur sëñ Ibrahima Mbàkke Ndar, mi jur sëñ Babacar mu kabbaroo ak magam sëñ Moodu Maamun, sëñ Saaliw rakkam ak sëñ Ibra Taal Mbàkke. Seen baay sëñ Ibrahima Ndar, Ndar la feeñee, tax ñu naan ko sëñ Ibrahima Ndar, waaye turam dugg ci këyitam Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko tudde. Yaayam ji ko jur di soxna Mareema Njaay, soxna la woon ci maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, waaye sëñ Bamba ko may maam Cheikh Anta. Ndax xam ngeen ni ki ko yoroon tudd sëñ Njaay Saar, nekkoon imam bi gën a mag ci Ndar, nekkoon ku toppatoo téere, xamoon ko lool. Bi sëñ Tuubaa ak see Ndar ci confusion bi am digganteem ak tubaab bi, daa fekk nag jëmm joojee mook sëñ Ahmadou Ndiaye maa bee, xam ngeen ni mag lañu woon yu nekk Ndar, yàggoon a bañ injustice, bëggoon loolu diine ak njub ak xam-xam. Moo jug walanteeru moom sëñ Njaay Saar, dem wax ak gouverneur bi ni ko da ngeen a tooñ Sëriñ Tuubaa, lu dul yàlla ñoru ko, lu dul yanant bi ñoru ko, lu dul xam-xam ñoru ko, bàyyi leen jàmbur bii. Wax joojee mu daan def intervention nag tax na mu am lanteeg sëriñ bi ba ñëw na ci sëñ Tuubaa moom sëñ Njaay Saar, xamal ko ni damay sàkku ndigal ci yow. Ndigal li mooy dama bëggoon yow loo war a barkeloo dafa war a nekk lu lew, bëgguma dara lu taq di la jege. Ma bëggoon ñaan ndigal ngir li ngay barkeloo sama soxna di la ko toggal.
Sëriñ bi ni ko kon may nañ la ci ndigal, waaye na nekk soxna si gën a féete ndaw. Muy gis booba soxna Mareem Njaay moo daan togg xéewalu sëñ Tuubaa di ko indil. Ba Yàlla dogal bi sëriñ bi demee géej ba delsiwaat ba àgg gànnaar, jóge na fi moom soxna Mareem Njaay dem ba gànnaar ziyaare gi sëñ Tuubaa ci année 1903. Keroog ba mu ñëwee, sëriñ bi laaj na ko: "Ana sa borom kër ba, sëñ Njaay Sarr?" Mu ne ko: "Mbàkke, wàcc na liggéey ci sa ginnaaw." Sëñ Tuubaa daal di koy mettitlu, ñaanal ko ca, daal di koy wax ni ko: "Incha Allah dañ la wutal borom kër bu la mën a yor, boo xam mat na la ko lool." Ci la ko joxe maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. 1905 sëñ Ibrahima Ndar gane àdduna ci ndigalu sëñ Tuubaa loolee. Soxna Mareem Njaay ginnaaw bi demaat na ci ndigalu maam Cheikh Anta fekk sëñ Tuubaa Jolof. Fa la wàcce liggéey Jolof ci fas wu mu waroon. Bi mu fa defee 3 jours indi addiyee sëñ Tuubaa ja, ca la wàcc liggéey ci daanu ci fas wàcc liggéey. Ñu yëgal ko sëñ Tuubaa, sëñ bi ni: "Jombante naag mbindeef jóge ci dëkk bu sori seet si ma ngir teraanga, ñëw ba fii di fi faatoo, dinaa ko tinu sama borom mu delloo ko ruwam." Sëñ Tuubaa moo dugg ci kees, dugal ci soxna si as diir, génn, soxna si dox ay aajoom. Sëñ Tuubaa ni daa waroon a faatu, demoon na ba pare, waaye maa ñaan Yàlla mu tinu ko moom soxna Mareem Njaay doon dool. Yàlla nangul na ma ko, dolliwaat na ci dundam 33 at ak 3 weer ak 3 fan dina ko dundal. Kooku moo jur sëñ Ibrahima Mbàkke Ndar. Tal kookee xam ngeen ni wéy juram ba sëñ Tuubaa ko joxoon maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Taawu maam Cheikh Anta di sëñ Moodu Maamun, borom wilaaya gu réy ak baatin bu réy. Sëñ Moodu Maamun, xam ngeen ni sëñ bi bëggoon na ko bëggu àgg ci bi mu yaayam wàccee liggéey, soxna Buri Mbàkke, dafa boole sëñ Moodu Maamun ak sëriñ Mouhamadou Lamine Baara doomam, fekk soxna Aminata Lo mi ko jurit wàcc liggéey. Ñoom ñaar la joxandoo soxna Xawa Buso mi yaayi sëñ Fàllu, ni ko seen wàlluk nàmp na nga ko toppatoo. Yónni ku ñuy wax sëñ Samba Jaaga Jóob, mu jëli ñaari xarit tolaa béer, ñu koy ratt di ko jox meew ma. Xaadimu Rasuul di ci ñaan ci këll ga, di ko tifli, jox ko soxna Awa Buso mu ciy nàmpal ñaari doomam yooyu ba ñuy mag. Moo tax bi maam si Anta wàccee liggéey 1941, ki ko njëkk a wuutu mooy sëñ Moodu Maamun, 1941 ba 69 mu door a wàcc liggéey. Kon léppi maam Cheikh Anta léppi Serigne Touba la, ni ko Cheikh Sidil Mokhtar waxe barki démb, dégg naa mu wax loolu. Léppi Serigne Touba mooy léppi maam Cheikh Anta, léppi maam Cheikh Anta mooy léppi Serigne Touba, ndax Serigne Touba moo ne ko woon: "Maye kala neex, li may maye, maye naa ko Cheikh Anta borom Daaru Salaam." Muy jëmm joo xam ni génn àddunaam Serigne Touba ko waxit, ndax xam ngeen ni tawat na 41, tawat ju metti, tëdd ko lu yàgg te demut. Waaye fekk na bis ci léggét guñ daan defante diggante doomi nijaay ak bàjjan, ndax sëñ Tuubaa daa bokk ak ñoom baay, waaye tam ci mbokk doomi nijaay ak doomi bàjjan la. Te dafay sori ndax temps bi duma ko may, kon ma développé leneen luy gën a xam loolu lu koy leer. Waaye am na bis ci lëgét yooyu sëñ Tuubaa ne ko: "Farle naa sëñ Afiya sa rak, sëñ Moodu, sëñ Ahmadou Muxtaar mi, sëñ Afiya moom laa farle." Maam si Anta ree ni ko: "Mbàkke, tee nga maa farle, maa yor dërëm te ngërëm bi yaa ko fi def, farle ma." Sëñ Tuubaa ree ni ko: "Man far naa ci Afiya ndax moo may topp tool imaama gi, moo may jiiteel." Bi sëñ Tuubaa waxee loolu as diir, dani: "Man day Seex Anta bu yeboo ma bàyyi di kaf, ndax kaf gi may kaf naan farle naa sëñ Afiya tax na Yàlla nguuram gépp farle ko ba nee nañ dina la njëkke benn bis aljana, benn bis la lay njëkke aljana, ndax far gi ma farle rek tax na Yàlla ni farle na ko moom it dina la njëkke benn bis aljana, moo lay njëkk a ñam meññetu aljana." Moo waral sëñ Afiya 1941, moom mi rakk di imaam, dara dalu ko, mu ñëw seet si maam Cheikh Anta ci tawatam, tàggoog moom dem di jiite julli. Fa muy jiitee julli fa la wàcceb liggéey, te maam Cheikh Anta tawatoon. Bi mu wàccee liggéey, ñu yëgal ko maam Cheikh Anta, dañu tay la lan? Ñu ni ko talaata. Mu ni: "Sëñ Afiya dem na talaata, man alxamis laay dem. Àllarba bi mooy bis bi dox sama digganteeg moom, moom la may njëkke aljana." Daal ni sëñ Bamba kenn xamut lu mu doon, comme sëñ Afiya dem na tey aljana, moom may njëkk a ñam meññetu aljana, man ginnaaw suba laay dem aljana. Loolu 41 la xew. Daal ni sëñ Afiya ne nañ ko yóbbu Touba ci ndigalu sëñ Touba, ndax ba sëñ Touba seet Touba moom la àndal, waaye nañ ma indi man ma tëdd Daaru Salaam. Nii la demee. Kon gis ngeen Sëriñ Touba ak maam Cheikh Anta ni mu demee. Moom la defoon léppam, bëggoon ko lool. Wàllu finance moo ko yoraloon sëñ Touba, yoral ko njabootu sëñ Touba gépp. Maam Cheikh Anta lu nekk ci jamono moo ko njëkk am, lu nga am douzaine la ci am. Am na ndar ndar bu daan jaay fii ci Dakar, sama bàyyi ma ko nette, nuyu na ko bis, ñëw ci butigam, sol yére yu modeste, nuyu ko ni ko: "Damaa bëggoon nga jaay ma tissu bi ngay jaay", ndax booba tissu dañ koy jël mètre lépp mu bari lool, nga xam di nga ko mën a jaay ba at ku soxla nga dagal ko ci rouleau bi te du jeex. Maam Cheikh Anta ni ko: "Damaa bëggoon nga jaay ma tissu bi." Mu xool ko mel ni ku xeeb Cheikh Anta, ni ko: "Ah, tissu bi mënoo jënd lépp." Mu ni ko: "Waaye xanaa jaayoo rek, jaay ma tissu bi yëpp." Mu ni ko: "Mënoo koo jënd", mel ni ku ko xeeb. Maam Cheikh Anta génn laaj ci moom kër gi ak boutique bi, ñu wax ko ko, mu ni ko: "Jaay ma boutique bi, jaay ma li ñuy jaay ci boutique bépp ak kër gi Ak kiy jaay ci boutique bi, borom dërëm ak ngërëm. Waaja ne ko nag, ah, moom dafa ñëw di ma surgaal, di ma fi jaayal rek, mënumaa jaay waaji, waaye lépp mën naa la koo jaay. Maam Cheikh Anta jënd lépp, ne comme da nga doon soxor, génnal boutique bi, léegi maa moom boutique bi. Nga xam ne loolu da ko daan def pour wane ni nit dafa war a am respect. Am na bisit mu nuyu koo xam da doon jaay duuf. Duuf ci nag mooy lii duuf ci boos bi. Dañ koo fonkoon lool, kenn du jënd lépp nag, daña ciy daggal rek jaay la, ndax booba jamono wërsëgul ko jënd lépp day jafe. Maam Cheikh Anta daje koy jaay ci jamono itam xarit, mu ne ko dooma jaay duuf bi. Mu ne ko mba da ngaa mën a jënd duuf bi, xanaa ka dañ ci daggal rek. Mu ne ko yow xeeb nga ma, lu tax mënumaa jënd duuf? Mu ne ko mënoo ko. Wax ca wax cu ñàkk teggi ni ko mënoo ko. Maam Cheikh Anta yónni benn taalibeem mu dugg, mu ne ko rayal ma ñaari nag yëkk, génneel ma seen duuf, toppal ma waa ji, fu mu jaay di jaay, fu mu jaar di jaay duuf na nga saraxe. Waaja fu mu jaar ni aywa duuf buy jaay, ñee daal di jaar ni aywa duuf buy saraxe, ñu ne ah, saraxe lañ jëm. Maam Cheikh Anta ko mënoon a yaraate la, noonu la kooka def ba duufam daal di mujj yàqu. Kon moom mës ta nangu injustice, mësu ko nangu ci kenn. Bëggoon Serigne Touba ba jeex tàkk ci moom, léppam di Serigne Touba, joxoon lépp Serigne Touba. Ku ne ci yoonu murit mu teral la ci teraangaam, boroom dërëm ak ngërëm. Ku ne ci yoonu murit teral na la ci teraangaam, teral la ci wërsëgam, lu nekk moo ko njëkk a am. Sëñ Touba la day jàngale lépp moo koy def. Sëñ Touba bëgg ko ba dëkk bi mu njëkk a sanc di Daaru Salaam, ku nekk xam na ni këru jàmm ga la ko tudde, dëppi ko aljana. Daaru Salaam googu 1885 wala 4 ci la ko sëñ Touba sanc. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moo gor garab ya yépp. Bi ko sëñ Touba sancee Daaru Salaam, dem ba am fa 90 taalibe ak juróom-ñeent, dafa laaj maam Cheikh Anta ni ko ñaata la fi taalibe yi toll? Mu ni ko 99. Sëñ Touba ni ko boo ci boolee sa bopp ñaata ngeen di doon? Mu ni ko 100. Mu ni ko boole naa la ak ñoom ñëpp, yaay seen sëriñ bis ni ki tey, yaay seen jëwriñ. Daal di koy seexal jox ko ñëpp, mayaale ko Daaru Salaam. Daal di jàll nag moom sëñ Touba sanc ji Touba, Touba ji ñu am tey 1888 la ko sëñ Touba sanc. Sëñ Touba ko bëggoon lu nekk, maam Cheikh Anta am na ko fu ne nag ci réew mi, am na fa kër. Dooma wax Bambey, dooma wax Cenaba, dooma wax Njaaréem, dooma wax Thiès, dooma wax Khombole, dooma wax Pataar. Fu nekk rek maam Cheikh Anta jamonoom dëgg dagg na fa teere, am fa kër ngir teraanga ji ko Sëriñ Touba defal. Lu nekk moo ko njëkk am ci teraanga. Bëggoon sëriñ bi yemalewu kook dara, lu nekk mu taxawul ko yoonu murit ci wërsëgam. Bari baatin lool, rëyug wilaaya lool, bari xam-xam lool, bari jagle lool. Bëgg Sëriñ Touba ba jeex tàkk ci moom, njabootam yépp mu jébbal ko sëñ Touba. Kooku kon lañ jëm ci màggalam, muy màggaluk Daaru Salaam. Te xam ngeen ni mooy ñibbi si sëñ Touba, ndax ñibbi si sëñ Touba nag jar naa màggal, ndax ñun taaliba yépp moo nu indil victoire, moo nu indil ndam, moo nu indil tawféex. Te sëñ Bamba moo wax ni ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Yàlla na nga def sama ñibbi si waat Sénégal na nekk texel képp ku bokk ci man, na nga leen fegal riiru sawara ëllëg bisu taxawaay bi. Kon nag victoire bu rëy boobu maam Cheikh Anta koy màggal. Te it maam Cheikh Anta moo ganale woon sëñ Touba bi mu ñëwee Daaru Salaam, rayal na ko luy naaw, rayal ko luy dukkataka dox ba bëgg a tër nit ngir sante ko sëñ Touba. Sëñ bi daal di koy gorel ni ko bàyyil foofu, mat naa yem. Kooku nag kon kenn du ko fàtte, jàmbaar joojee. Mbokk yi, ku bëgg a dugg ci ligne bi, yaa ngi wootee ci national bi 88 628 08 18, 88 628 08 18. Bu dee international nga def 00 221 33 841 23 12, 00 221 33 841 23 12. Ku bëgg a woote dugg ci émission Fawzeyni, tey maa ngi waxtaane jàmbaari lislaam maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Yaa ngi wootee 88 628 08 18, mu ngi ñu affiché ci télévision bi, nga mën koo gisal sa bopp. Te ku woote ba dugg nag nga wàññi sa son wu télévision wala sa son wu rajo, bu dee ci nga koy teewloo, ñu mën laa dégg, nga mën a indi sa xalaat ci maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Yéen ngi fi fekk Abdoulaye Diop Bichri ci émission Fawzeyni, ñu jagleel ko tey rakki sëñ Touba ja, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, di ko waxtaane. Ku bëgg a woote 88 628 08 18. Ñu ngi waxtaane ka sëñ Moussa Ka waxoon ni yaa duyal maam Cerno Ibra Faati ci say may, yaa ko jiital ca xut bu muy diiwaani, ni ko waaye yaa defal Seex Anta barke butul deñ, jox ko Daaru Salaam ak gaawaani. Bisimilah.
Sëriñ Tuuba nee na ku xeexul ak bànneexu bakkanam du mën a am ngërëmal boroomam. Sëriñ Tuuba nee na lu dul dëgg day naax saay. Sëriñ Tuuba nee na dëgg rekk kay mujj, ndax lu dul dëgg Lu mu siiw siiw ak lu mu kawe kawe, day mujj daanu ci suuf.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Sëriñ Tuuba nee na képp ku bëgg a topp Yàlla te amul ay teggin, du am mukk la mu bëgg. Sëriñ Tuuba nee na teggin mooy alal ji gën a am solo ci àdduna ak àllaaxira, te mooy li gën ci li nit mën a damoo. Sëriñ Tuuba nee na deel yërëm képp ku la féete ndaw, te dee ko digal foo toll lu koy jariñ, te di ko teg ci yoonu njub. Sëriñ Tuuba nee na nanga wormaal képp ku la mag, donte dala niru ku xeebu te ñàkk solo. Sëriñ Tuuba nee na waroo yaakaar mukk ne nit ñi dañu la war a wormaal ba ku ko deful mu naqari la. Sëriñ Tuuba nee na na ngay seet foo toll li la war sa digganteeg nit ñi, te bañ di seet li war nit ñi ci yow. Sëriñ Tuuba nee na na ngay jëflanteeg nit ñi ni nga bëggoon nit ñi di ko jëflanteeg yow. Loo bañ ku la ko def, bu ko def keneen. Sëriñ Tuuba nee na del sàmmanteeg ak yi sunu boroom doxale sa digganteeg mbindeefam yi ngir jëmmi Yàlla. Sëriñ Tuuba nee na bàyyil foo toll di fo ak di ree ak di yëngu-yëngu gu amul njariñ. Sëriñ Tuuba nee na saa yoo nekkee ci biir mbooloo, na ngay sàmm bu baax te néewal say wax te ànd ak dal soo bëggee njariñ. Sëriñ Tuuba nee na saa yu la mag waxee lu mu la wër la wax, na nga ko muñ. Saa su defee njuumte ci sa kanam, na nga ko suturaal. Sëriñ Tuuba nee na képp koo xam ne yitteem jépp mi ngi ko jëme ci bànneexu lekk ak bànneexu sëy, na xam ne mi ngi ci yoonu alkande ak yeddeel. Sëriñ Tuuba nee na na ngay moytu bu baax xër gu ëpp ak bëgg lekk, ndax ñooy ndeyu safaan yépp. Sëriñ Tuuba nee na saa yoo déggee ku la mag di sàkku dara, na nga farlu ci defal ko la muy sàkku. Sëriñ Tuuba nee na bu kenn ñëw ci yow di sàkku loo ko mën a defal, nga bañ ko koo defal. Sëriñ Tuuba nee na bul weranteeg nit ba wax ko dangay fen, wala li nga wax du dëgg, wala yeneen wax yu ñàkk kersa. Sëriñ Tuuba nee na saa yooy wax ak nit ba mu wax loo xamul, nga nangu waxam te bañ koo weddi, loolu mooy màndute. Sëriñ Tuuba nee na kersa mooy mbokkum diine, ndax fépp fu kersa jeex, diine it dafay jeex. Sëriñ Tuuba nee na saa soo dajeek sa mbokkum jullit, nuyu ko ci anam gu rafet, su la njëkkee nuyu, fay ko ci fayin wu rafet. Sëriñ Tuuba nee na saa yooy waaj a dugg ci kër wala néeg boo moomul, na nga yëglu ba ñu jox la ndigal ngay soog a dugg. Sëriñ Tuuba nee na bul dugg mukk ci néegu jàmbur di sànni say bët fu nekk, ndax mën nga faa gis lu nu doon suturaal te bañ kenn gis ko. Sëriñ Tuuba nee na sooy wut xarit, na nga moytu ku amul xel, ku iñaan wala ku topp bakkanam. Sëriñ Tuuba nee na képp ku bëgg am tawféexu àdduna ak àllaaxira, na moytu tayyeel ak bàyyandiku. Sëriñ Tuuba nee na xamal ne ci coono bu bari ak farlu ngay jaar ba mën a am tedd nga ak raw sag maas. Sëriñ Tuuba nee na saa su nit ku soxla sàkkoo dara ci yow, na nga farlu ci jox ko li muy sàkku soo ko mënee. Sëriñ Tuuba nee na bul nay mukk ci alali àdduna ji ngay dem bàyyi fi, ngir loolu dalay yóbbe gàcce ëllëg. Sëriñ Tuuba nee na nit ku nay day sori Yàlla, nit ñi bañ ko, te noonu lay soree àjjana te jege safara. Sëriñ Tuuba nee na na nga doon nit ku tabe te bañ a nay ci alali àdduna ji nga xam ne faw nga dem bàyyi ko fi. Sëriñ Tuuba nee na Bul naqarlu mukk gan gu la seetsi, te xamal ne yàgg-yàgg day dellu këram. Sëriñ Tuuba nee na bul toog mukk benn bés boo sàkkuwul xam-xam, te loo xam na nga farlu ba jëf ko ci jëmmi Yàlla. Sëriñ Tuuba nee na bul bokk mukk ñi sàggan di yeexa sàkku xam-xam ba yittey àdduna dab leen. Sëriñ Tuuba nee na bul sàggane mukk sàkku xam-xam, ndax yittey àdduna yi duñu jeex te dañuy génne nit ci yoonu njub. Sëriñ Tuuba nee na bul sàggane mukk sàkku xam-xam, ndax dee dafay bette te li ëpp day fekk nit ci yittey àdduna. Sëriñ Tuuba nee na saa yoo nekkee ak sab sëriñ dee ko wormaal te bañ a toppandoo niti jamono jii. Sëriñ Tuuba nee na xarit dëgg mooy ki nga xam ne saa su tiis dalee ci sa kaw mu taxaw temm ci jàppale la. Sëriñ Tuuba nee na nanga noppi saa yoo xamul loo war a tontu, ndax am na wax yoo xam ne noppi rekk ay seen tontu. Sëriñ Tuuba nee na saa yu nit jortoo ci yow loo deful ngir ñàkk laa xam, bul weranteeg moom te del saxoo noppi. Sëriñ Tuuba nee na benn woykat nee na léeg-léeg ma romb nit muy wax ci man lu ñaaw, su ko defee ma bañ a am soxla ca la muy wax te wéy samaw yoon. Sëriñ Tuuba nee na ki yées ci nit ñi mooy kiy delloo saaga ku ko saaga. Sëriñ Tuuba nee na képp ku wormaal nit ñi, nit ñi dinañu ko wormaal. Képp ku tegul fenn nit ñi, kenn du ko teg fenn. Sëriñ Tuuba nee na na ngeen dëggu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk dëggu, ndax dëggoo leen di yóbbu ci ak mbaax, te mbaaxa leen di yóbbu àjjana. Sëriñ Tuuba nee na del wax ak ñépp cig dal ak jàmm, ni ko nit ñu baax ñi te ràññee di defee. Sëriñ Tuuba nee na cib coono ak farlu nga mën a jaar ba def lu am solo. Kon képp ku bëgg a làq daraja yu kawe na jaay ay nelawam jënde ko jaamu Yàlla. Sëriñ Tuuba nee na del teeru gan ci mbégte te ubbil ko sa kanam, ndax ubbil gan sa kanam moo gën a neex ci moom teraanga bu mu mën a doon. Sëriñ Tuuba nee na ni ndox di nandale suuf la xam-xam di dundale xol. Sëriñ Tuuba nee na bul gaaw a tàyyi ci li ngay sàkku, ndax yàgg a jaar daana tax buum mën a dagg pindub teen. Sëriñ Tuuba nee na képp ku farlu te am pastéef mën naa àgg ci daraja ju nekk, mën naa am lu nekk. Sëriñ Tuuba nee na wareef la ci jullit bu nekk mu boole jaamu Yàlla ni ko fiq diglee ak di setal xolam ni ko tasawuf diglee. Sëriñ Tuuba nee na xam-xam moo féete kaw jëf, ndax jëf du baax li fekk teguwul ci xam-xam, waaye nag xam-xam balaa am njariñ boroom da koy jëfee. Sëriñ Tuuba nee na wird yépp mën a àggale jaam bi ci Yàlla, kon bu ci diingat benn, bu ci xeeb benn. Sëriñ Tuuba nee na suufi yu dëgg mooy boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam te bañ di mooy Yàlla ci dara, te lépp jëmmi Yàlla rekk tax. Sëriñ Tuuba nee na jihaad ji gën ci jihaad yi mooy fexe ba sa xel du jëm ci leneen lu neexul Yàlla. Sëriñ Tuuba nee na kuy sàkku mbir te farlu ca dana ko am, kuy fëgg bunt te bañ a tàyyi danañu ko. Sëriñ Tuuba nee na ku xeexul ak bànneexu bakkanam du mën a am ngërëmal boroomam. Sëriñ Tuuba nee na lu dul dëgg day naax saay. Sëriñ Tuuba nee na dëgg rekk ay mujj, ndax lu dul dëgg lu mu siiw siiw ak lu mu kawe kawe day mujj daanu ci suuf.